Wa rahmatullah, mbokk yi, nuyooti nañ leen, ku nekk sa tur ak sa sant rek. It's a pleasure once again, comme ni ma ko faralee di wax rek, every Wednesday ñu ñëwal leen fii nii, ma ànd ak sama xarit, sama càmmiñ, Madiop Peex. Waaye tey, Wednesday tey bi dafa nekk Wednesday bu special, Wednesday bu exceptionnel. Lu ko waral mooy tey mooy the last Wednesday of 2020, mooy dernier Wednesday, dernier mercredi rather, si li nga xam ne mooy atu 2020 bi nga xam ne métti na si ñu bari, métti na si àdduna bi lépp yëpp sax laay wax, ndax mbas bi nga xam ne moo ñu dal. Tey nag dañu bëgg ma àllarba bi tey buy dee mu àndaale corona bi, àndaale lépp loo xam ne loraange la pour doomi aadama, pour askan wi, mu ànd ak moom te dem. Madiop, maa ngi lay nuyu.
Man de bu ne
Waaye yow, ni ma duggee gis nga ko, nee naa la Madiop maa ngi lay nuyu.
Da ngaa géwale léegi. Léegi da ngaa géwale.
Yow ah.
Boo nee heureuse année laa lay wax.
Happy New Year.
Xam nga atum 2020 mi ngi jeex.
Mais yow la may waxee bonne heureuse année, année bi ñëwagul.
Bonne heureuse année, mais benn la rek, benn la rek, ñëw na presque, subaa ci des. Suba doo nga ci des.
Waaw,
kon nag man sa ko féete, man sa ko wax fi mu Waaw.
Xanaa.
Ñuy ñaan Yàlla. Ginnaaw bi ñu nuyoo ñi ni seetaan ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew, nuyu Lawa Gueye, nuyu téléspectateurs yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi yàgg a teewee.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan Yàlla at mu bees mii nga xamante ni moom lañ jublu, Yàlla na dàq mii nu génn. Ci 2020 bi mbay.
Ay waay.
2020 bi li fi xew lépp. Awa Gaye, 2020 bi li fi jaar lépp. Awa Gaye, 2020 bi li fi dund, Yàlla buñ ko dundati ci benn année.
Amiin.
Yàlla na fi yem. Yàlla nañuy toog di waxtaan nan doon waxtaane atum peste ma naan peste ma.
Luy peste?
Yàlla nañ toog peste ba mooy comme genre Covid 19 bi donc la meloon. Xam nga loolu Ba mu fekkewuma ko.
Loolu ko fekkee woon.
Mag ñee koy waxtaan naan
Dama la doon dama na xam rek. Comme yow da ngaa bëñ magu.
Moo ko fekke woon mbay. Moo ko fekke woon mbay, est-ce que da nga ko toog ak man? Bi jaaw laay nekk. Ko ami bi jaaw. Moom daal mi ngi noonu, Yàlla nañ toog daal. Banaan atum corona ma.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ñu fekke ko ci bi jaay Seydina Dëgg Yàlla li fi passé metti na trop, Yàlla nañ ko wan ginnaaw te dutuñu ko jàkkaarloo moom mukk ci këru àdduna.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Atum 2020 bi metti na trop, aw ngay Yàlla na Yàlla yëkkati ñëpp te bañ a tëral kenn ci bi jaay Seydina Mohamed. Di wax ni ñu koy defee mardi bi jot ñëwati nañ.
Mercredi.
Seen bokk seen
Eh waaye bu ko yóbbu mardi.
Mercredi, xam nga mardi nag naaru góor yi, émission fas yi.
Eh, fas yi na yem mardi de. Fii fas amu fi.
Fas yi ñooy nekk mardi, moo tax mu tax mardi.
Ba pare yow sa taay da ngaa monté grade de.
Taay damaa monté.
Da ngay def sport à la une tamit.
La ah, sport ma yàgg ko def.
Waaye léegi xam nga lu ma jaaxal? Foofu ah français la ñuy làkk, yow loo doon làkk?
Man su ma ñëwee sama wolof yi leer nañ la.
Yee mbay.
Man su ma ñëwee mbay, dañuy changé fii, wolof yi leer nañ ñi la làkk.
Waaw, mu ngoog. Ah Madiop, comme kontaante la, waaye tey da nga sañse, macha Allah.
Waaw, aw nag xam nga sañse sama yëf la.
Simple nag.
Non, sama yëf Waaye di wax sa bopp nag dara nekk ci.
lii mooy sama problème ak yow. Waaye Madiop, yow simple.
Yenn saa yi nga ne nii laa mel, dara nekku ci. Ma ni yenn saa yi nga ne nii laa mel, dara nekku ci.
Waaw Mia, Mia, lu tax kii ëppal?
Ëppalu ma di, damaa wax sax dama dëgg rek.
Mia, lu tax kii mel nii?
Damaa sañse ba nga koy wax. Ndegam yow yaa koy wax, sama man mi ko sañ, man mi ko def. Xam nga nit ki loo def ku ne naa ko sant nii def.
Mia nee na sa xorom a bëri.
Nga ne?
Sa xorom a bëri.
Waaw, mais ni mi ngi noonu. Moom daal dama ne la sañsal, sañse moom sama yëf.
Yaa ko moom.
Xam naa ko, min naa ko, xam naa ni ñu koy defee. Moo tax saa su ne su ma ko defee rek ñëpp apprécier. Sañseeti naa nag.
Waaye man nag Madiop, xam nga dafa am lu sànq loo ma waxoon. Il faut ma wax ko si télé bi.
Loolu la waxoon.
Xam nga ñun ak téléspectateur bi ñoo bokk ndey bokk baay.
Ñoo bokk ndey bokk baay.
Ah, dañuy dem seetaan. Waaw, mu ngoog, comme ni ngeen ko gisee woon sànq rek, xam naa Mia mi ngi ko doon cabaxal noonu di ko mayewaale si biir. Dañuy waajal 31 décembre, dañuy waajal li nga xam ne mooy 2021, mu ñëw si jàmm ak salaam. Ñu fas yéene ko welcome in a very loving and lovely and, you know, Ama Joe.
Non, il faut ma laaj la benn affaire. 31 décembre noo ko daan dundee?
Li ma ko nar a Temps boy.
Temps booy, temps booy nag. Waaw.
Man nag sama yaay Margaret Thatcher lañ ko daan wooye, Margaret Thatcher.
Margaret Thatcher.
Margaret Thatcher.
Mel fii yooyu noonu.
C'est ça. Sama yaay 31 bi daal da ngay togg, mu ne la toogal fii.
Nga toog jàkkaarloo.
Waaw, waaye nag depuis ma am 19 ans ba tey nag presque si télé bi laa koy passé, parce que chaque 31 décembre presque man maa ko doon def.
Day fekk nga nekk
Ma nekk di liggéey. Kon 31 décembre man fête bi yëpp dem na ñëw na, liggéey laa ko daan passé. Yow nag?
Man 31 décembre dañ naan fataaya. Def meew, Def meew, temps booy fataaya def meew.
Da nga daan lan?
Def ci kii nu mu tudd sax, meew bi dañ ciy def passi.
Ah waaw, Ah, mais nga ne nu mu tudd?
def ci fromage lait.
Nuit blanche.
Nuit blanche, très bien. Mia ñëw nga. Am na benn année boo xamante ni nag dama amul ceinture.
Ma wër wër ceinture, aw ma ceinture bu ma takk. Ma dem jël suñu, xam nga booy aj, booy togg ceeb, da ngay tay après léegi yinde bi da nga koy am benn sagar boo ci wëralee. Am na benn boo xam si ne fii laa jël si sagar bi ba takk ko fii. Man daal maay baal ba ci yàgg rek sama bi tipp wat ñëpp yu waxoo. Looloo ma dal ci 31 décembre.
Looloo la dal.
31 décembre saa su ñëwee rek sama xel day nekk ci loolu.
Waaw, mu nga.
Non, souvenir du ma ko fàtte.
Léegi nag xam nga nu ñuy def. Talking of souvenir sax, di waxaale coucou to Sidaat.
Yow amoo Souvenir yow.
Sidaat mi nga xam ne mi ngi def souvenir. Actually, man nag, to be honest, man sama 31 depuis ma am 19 ans laa la wax.
Xaalis bi di wadd.
Liggéey rek laay def. Donc sama 31 usually liggéey laay def, si bérébu liggéeykaay bi laay nekk.
À part ça mosoo ci am benn kii?
Not really, liggéey rek.
Genre yi seen sa genre gi nag jigéen ñi. 31 décembre xam nga lan lañ ci am? Ñi dañ ci am ay dóor. Ñu dóor leen ba ñu bëgg a dee.
Oh, tàngoor.
Wala ñi ñu trahir leen.
Mais est-ce que Mais est-ce que du liggéey moo ma doon sauver kon?
Sañ sa ba jekk ñu wala ñu ne ñu ngi lay jës.
Est-ce que du liggéey moo ma doon sauver? Am na ku nekk si ligne bi. Wax naa leen ne Teranga Sénégal bi Sénégal Njaay, Dakaru Njaay, lépp Njaay, yéen a ko moom, yéen ñi nga xam ne yéen téléspectateurs yi.
Waaw, teranga ji bari na fi, waaw.
Damay daal di jël suma first call, Madio Père, daal di ànd ak moom fii nii. Waaye bu ma sañoon ku ma woo daf may jox li nga xam ne mooy sa souvenir 31. Nan nga dundee sa 31 décembre?
Non, moom koy ku fi joxewul souvenir 31 décembre moom duñ ko may dara.
Ah.
Il faut nga woote wax ban 31 décembre moo la mës a marqué.
Thank you.
Si sa xale nag.
Am na ku nekk si ligne bi. Hello.
Allo.
Hello, dégguma ko bu baax de.
Allo, Awa Gaye.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yow naka nga tudd ak foo may koolee nii?
Maa ngi tudd Mame Diarra Bodian, maa ngi wootee Kër Massar.
Bojang.
Bodian Joola.
Ñëw yow, man sa buur laa, d'accord?
Ah waaw, baax na.
Ah, soo nanguwul du bala bay si xaalis bi de, d'accord?
Waaw, d'accord naa.
Waa léegi yow nan nga doon dundee sa 31 décembre? Noo ko doon waajee? Wala bu dee am na lu la si musa dal loo xam ne day tax tout le temps it's remarkable lu mu doon?
Nga Nettali ko ñu ree ba dee.
Ah, 31, ah xanaa ñun dañ daan toog suñu kër rek di ko feete de, mais maa ngi fàttaliku daal temps xale moom. Buñ doon def noonu di cotiser naan ku cotiser wul du bokk ak yooyu.
Waaw.
Daan def 31 nag.
Ñaata ngeen daan cotiser? Ñaata ngeen daan joxe?
Dañ daan def ay 100 francs, 150.
Wala juróom.
Dañ daan def 500.
Waaw, 100 francs loo ciy def?
100 francs, 100 francs, yow boobu 100 francs dara la de.
Ah.
Noonu.
Léegi nga ne?
Papa ne ko maa ngi dem rek, mu ne ma bu 10 heures yi nga ñëw rek, may jooy nag.
Ndeysaan.
Naan ko 10 heures la affaire yi di commencé, nga naan ma ñibbi.
10 heures, 10 heures affaire bi commencé, mu la ñibbi si 10 heures.
Léegi après nga def nan?
May jooy.
Oh, léegi wuyu ma.
Waaw.
Léegi tey doo cotiser 100 francs, tey lu ëpp 100 francs ngay cotiser.
Ah waaw, bu ngeen ma joxee ci xéewal yi.
Léegi mu ngo
ñu fekk ko si kër ga rek, togg reer bu neex rek. Comme corona oblige.
Waaw, corona oblige. Léegi yow lan nga bëgg ma may la?
Ah, xanaa ci xaalis bi rek, ñu préparé reer bi rek.
Ayo, xaalis nga bëgg. Lan nga fas yéene def sa reeru décembre, sa reeru 31?
Ah, ginaar yu baax rek.
Ay ginaar.
Ginaar rek, mis bi ba mu baax rek.
Waa léegi wuyu ma.
Mais ok, ñu may ko enveloppe wala ñu dem ci région yi? Ci région yi nga bëgg wala enveloppe yi nga bëgg?
Day ànd ak Man, nee na xaalis la bëgg.
Ah.
Xaalis bi fii la nekk.
Ci région yi la bëgg.
Waaw, dañuy daal di def nii rek.
Ay ca kon.
Léegi yow ban région moo la gënal? Léegi xoolal. Man ku woote dama bëgg nga tànn. Yow yaay tànn, nga ne ma région bi laa bëgg te région bi xalaat naa ne xaalis nangam moo ci nekk.
Ah, xanaa ma jël si sama région mbokk yi rek, Ziguinchor rek.
Ziguinchor.
Ah dëgg de, demal ci say mbokk de.
Ok, ñu dem Ziguinchor, right? Pare nga?
Waaw.
Nice. Ok. Mu yokkal leen musique, man di musique bi daf may daaneel. I love this. Good. Ziguinchor, Ziguinchor, where are you? Ziguinchor. Okay. There we go. 5, 4, 3, 2, 1. 50 000 francs. Oh my God. Soxna si, nga ne noo tudd ak foo ñuy woowaatee sax nga ne?
Mame Diarra Bodian, Kër Massar.
Maam Jaara.
Mame Diarra.
Mame Diarra, wuyu ma, tey 50 000 ngay cotiser, tey cotiser wuloo 500 francs la no?
Non, tey cotisé woo 100 francs, xanaa 50 000 ngay joxe.
Tey 50 000 ngay daal di cotiser.
Waaw, baax na.
Léegi
Wala mu def reeru 31 décembre bu baax biir këram ah.
Waaw, mu ngi noonu.
Kay, waaw.
Yow yaay seet noo ko bëgg a defee rek. Léegi dañ la koy wéef léegi léegi nii. Yow yaa ngi amee sa téléphone?
Waaw, maa ngi ko amee kay.
Mi ngi ci yow?
Waaw, mu ngi ci man kay.
Léegi yow ubbil message.
Di woowee.
Demal si sa message yi.
Xaaral.
Looy tik tik noonu, dafa am code bi ngay xool.
Déedéet, téléphone bi moom laa leen di woowee.
Ah, téléphone bi nga ñuy woowee. Léegi da nga koy def haut-parleur. Léegi da ngay def téléphone bi haut-parleur.
Nee na message bi ñëw na.
Waaw, def naa ko haut-parleur. Vous venez de recevoir 50 000 francs de lot Teranga Sénégal.
Tey moom sama xarit bi tey cotisé wul 100 francs, tey 50 000 lay cotisé. Kon def leen ni moom rek, ngeen call ñu. Ku ñu call tey dañ lay teral. Tey dama bëgg naa may 500 000, tey xaaju million bi yëpp laa bëgg a joxe fii nii tey.
Soo wootee ci suñuy numéro téléphone, numéro téléphone yaa ngi noonu ci écran bi. Saa soo ci wootee rek, Teranga Sénégal yi mën nga ci am saa su ne, ndaxte vraiment groupe Futurs Médias, yéen a tax mu jóg, bañ na ko ba def ni miroir du Sénégal, maanaam seetu askan wi. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen Sénégalais yi, teraanga ji fi nekk yëpp, yéen a tax groupe Futurs Médias teg ko fi. Kon gaaw leen ngeen jël seen téléphone, ngeen jàkkaarloo ñun ci écran bi, ngeen wooñu. Awa Gaye may la xaalis, wala ma jóg peex may la xaalis, wala ma may la iPhone, wala ma may la tablette, wala parure or bu rafet bi.
Waaw.
Wala iPhone, xoolal, xam nga iPhone yi lii moo gën 12.
Waaw.
12 yi moo gën.
250.
Soo ci bëggee rek da ngay daal di woote nag, bu ko defee ñu daal di lay.
Fauteuil bi ci la bokk de.
Ah, salon bu rafet bi nga xamante ni salon bi deux places la.
Mais yi wuy ma.
Ah, bi may nañ ko dimanche.
Waaw, dimanche.
May nañ ko ba pare.
Waaw.
Oh, waa.
Dimanche am na ku ko gagné.
Cey kiñ ko
Xanaa rek nga wax ñi li nga jot a ñamagum si fauteuil bi.
Cey ki, mais nooy na. Neex na toile fakala, macha Allah. Te li ma ci gën a neex, xam nga ñun Sénégal, ça veut dire que deux tons yi daf ñuy arrangé. Parce que bu fekkee da nga nekk këru famille, njaboot gi tey bu côté bi kii nga wala beneen côté bi rek.
Wëlbati beneen côté bi. Yemuñu si salon kese, chambre à coucher aussi dañ leen koy may. Comme ni nga ko gisee rek, du iPhone rek la ñuy maye, dañuy maye Samsung Galaxy Fold bi nga xam ne ñëpp xam nañ lu muy jar, it is super expensive, cher la def. Frigo bi nga xam ne am it is nu mu tudd sax, noo ko tuddee yow?
Side by
side by side ak a drawer.
Am ñetti tiroir.
Thank you. Loolu pour yéen téléspectateurs yi la, ma Diop, yeah.
Ndimbal jaboot laa tuddee frigo bi. Frigo bi mooy ndimbal jarut. Ñetti tiroir la am, vraiment nekk frigo boo xamante ni soo ko yoree sa kër, yàlla boo jaboot nag, ki ñu jaboot gi moom, frigo bi moom bu ñu ko dee may rek, billaay yàlla nañ ko may ko jaboot.
Ba pare leneen li ci gën a interesting mooy frigo bi soo ko amee, su la neexee sax jarul ngay ut ay glaçon ak yooyu. Frigo bi da nga koy daf lay defal glaçon. Da ngay teg sa kaas, mu defal la ay glaçon, mu toq nekk ay boule, mu wadd ci biir. Soo melee ni man bëgg lu sedd, bëgg lu neex lool, da ngay daal di jël sa meew rek sotti si, wala nga sotti si sa juice, yow yaay seet noo ko bëggee rek, ma Diop Peex. Kon continuer leen di woote. Su ku ni ku dugg léegi léegi nii rek, ma daal di doxantu fele, wala ma Diop Peex daal di doxantu fele ne la rek, daal di la teral, daal di la may li nga xam ne moom nga bëgg, muy xaalis bi nga xam ne moom la ñëpp bëgg. Xaalis bi nag muy jaar si Wave, Wave bi nga xam ne comme ni ñu ko waxee rek, sa xaalis yaay borom. Kon Wave ko, meaning 1% lañ la laaj, te 1% bi su fekkee yaa ngi def li nga xam ne mooy money transaction. Waaye apart from loolu, any other transaction boo def ci li nga xam ne mooy Wave, it's free of charge, absolutely free of charge. Dañ lay may. Ñu nekk in partnership ak ñi nga xam ne ñooy waa UBA ak Ecobank. Ba pare any question boole am, lépp loo leen bëgg a laajte si Wave, da nga ñu def 200 600, 200 600, mooy 200 or 600, nga daal di laajte lépp loo bëgg a xam ci Wave. Kon xanaa affaire bi neex na.
Xam naa ni daal ndimbal jaboot la te yéex naa ñëw it.
Mu ngoo.
Yéex ngaa ñëw Wave, Wave mi yéex naa ñëw de. Ndimbal jaboot la parce que xam la moo tax, Awa Gaye? Ça veut dire que Sénégal dafa nekk dëkk boo xam si na, ça veut dire que boo fi yoree benn société, yow bul xool ci ñi am xaalis, da nga xool ci pauvre bi moo fa ëpp. Ñi nga xamante ni toit fakala macha Allah, seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñooñu danoo jara dimbali. Ndaxte wax dëgg yàlla, suñu amee ku mel ni Wave mi nga xamante ni soo envoyé 5000 francs, ah, ñu ngi lay laaj benn 10 dërëm.
Wallaay.
Ah, nga envoyé 10 000 francs, ñu laaj la benn 100 francs. Ah, ba 1 million, ñu lay laaj benn 10 000 francs. Loolu ndimbal jaboot la ko, looloo baax ci Sénégal. Sénégal gi ku fi indi dara, na nga fi indi loo xamante ni luy jàppale Sénégalais yi la.
Dëgg la.
Pour seen poche bi xaw a sakkan. Ah, mais ki nga xamante ni amul lu mu añee wala amul lu mu reere wala amul lu mu
Am na ku nekk si line bi, ne ko hello, ma Diop.
Allo, ku nekk ci ligne bi?
Allo, allo, ma Diop.
Waaw, soxna si, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi leen di nuyu.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Fatou.
Yaa ngi tudd Fatou?
Waaw, di la wooyee HLM.
HLM.
Waaw.
Mais Fatou, noo dundee 31 décembre bi?
Ah, 31 décembre ñu ngi koy waajal rek, dund ko rek dans la simplicité rek.
Mais nan nga ko daan dundee temps, nan nga ko daan dundee temps booy, lan nga mën a fàttaliku ci sa fête 31 décembre?
Naa baal ba sonn, ma ne temps booy moom cotisé naa baal ba sonn.
Waaw waaw.
Mais mosoo ci am benn affaire boo xam si nag ñu ko nettali ñu reetaan daal?
Mais mi ngi lay nettali nii. Xam naa suñu yokkalee tuuti rek ñu mën a déggante ak moom tuuti.
Allo.
Waaw, allo.
Mais temps boobu loolu ci mën a nettali?
Man temps booy moom daan nañ ko ñu defar ay beñ ak ay fataaya, mais loolu moom léegi bàyyi nañ ko.
Ah, léegi bàyyi ngeen ko. Léegi Madiop, est-ce que doo doxantu ne la rek si li nga xam ne mooy.
Léegi yow, ban raison nga bëgg a tànn fii tey?
Waaw, tànnal ma Tamba.
Waaw, la moo tax nga bëgg a tànn Tamba?
Tambacounda.
Waaw.
Dafa neex rek, te dafa neex rek. Tamba moom dëkk bu neex la.
Yow xanaa Tamba nga dëkk?
Non, dama fa am ay mbokk moo tax.
Da nga fa am ay mbokk?
Waaw.
Mais nuyu waale sama mbokk yi fa nekk.
Ana Tambacounda sax moom mi ngi nii.
Mbay.
Cey Mbay, ma bësal ah.
Bësal ma, waaw.
Ay ca bës. Cey Tamba.
Allo.
Ayca, waaw, allo, waaw, yaa ngi may gis ah?
Maa ngi lay gis bu baax a baax.
Léegi nag damay bësaat Tamba, ñu xool ba xam lan la ñuy fekk ci Tamba.
Waaw, bësal ñu xoolal luñ koy fekk.
Ay waay, waa Tambacounda génn leen. Tamba génn leen. Tamba. Tamba. Kay Tamba. Ok Tamba. Tamba may na la 50 000.
Ah.
Mais kontaan nga ci Tambacounda?
Kontaan naa trop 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 trop.
Kontaan nga tamit ci Teranga Sénégal?
Kontaan naa ci trop, maa ngi leen di remercier bu baax a baax.
Léegi nag damaa bëgg nga xool sa téléphone, bul coupé, xoolal sa téléphone, am na benn message bu ñëw.
Waaw.
Xool ko. Message bu Wave la de.
Message bi naka la, ñëw na?
Maa ngi koy xool.
Foo nekk message? Sa téléphone dafa am code bu gudd xanaa. Gis nga ko?
Lu ci bind, lu ci bind, lu ci bind?
Waaw. Vous venez de recevoir 50 000 francs.
Ñëw.
De l'eau Teranga Sénégal.
Cey Mbay.
Mu ngoog, kon demal nga happy, defal lu la neex. Yéen a ko moom. Dañuy dem seetaani another clip rek, Madiop. Den suñu ñëwee rek, xoolal teranga yaa ngi fi, lépp yéen a ko moom. Léegi nag dama bëgg ku woote, bu ma wax sa souvenir, loo may wax mooy wax ma yow nan nga fas yéene dundee li nga xam ne mooy 31 décembre bi, parce que comme kenn demut fenn, seen kër ngeen di toog, ndax man damay am benn fierté bu nekk ci man, comme 7 Seconds bi nga xam ne ku ko dégg rek dafa am benn international vibe bi nga xam ne yow da nga koy feel.
Dafa nekk loo xam si ne dafa am solo parce que suñu mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu fi bàyyi, dañu liggéey ci Sénégal loo xam si ne war nañ ko jël tëggaat ko ba ñëpp xam ko. Ku ci mel ni Youssou Ndour, bibliothèque la. Li mu way ci àdduna, xale yi fi ne mënuñu koo jeexal. Mënuñu koo jeexal. Kenn ku ne mën nga ci sàkk way, te ku ci sàkk way duñ la kaay li nga way ci man. Non, non, parce que moom Yàlla defal na ko li mu ci am, am na ko ci ba pare. Te bu sañoon fi mu toll, rakkam yi wala doomam yi ñu toll foofu. Kon li mu way, wala ku mel ni Thione Seck li mu way, wala ku mel ni Baaba Maal li mu way, wala ku mel ni Ismaël Lô li mu way, xale yi war nañ cee jël, même bu ñu amul lenn loo xam si ne ñoom ñoo ko wutal seen bopp, war nañ mën a jël ci loolu. Te mu nekk nag ay way yoo xam si ne way yu nit ñi mën a dégg la.
Dëgg la.
Way yu nit ñi mën a dégg la, parce que vraiment way bii ñu teg sànq nii te Youssou Ndour wayoon ko, Youssou Ndour yaakaar naa si la amee disque d'oram. Loolu ku ko xamante ni jël nga ko reprendre ko, mën na la yóbbu foo xamante ni fi ci Youssou Ndour àgg mën nga ci dem.
En tout cas xale yi sa lu ñu reprendre dañ koy def ba mu mat sëkk, duñ si desal dara. It's important rek mag ñi tamit ñu gën a continuer di def lu baax lu ñuy def, parce que ñun dinañ si gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Madiop nag may doxantu dem ba Facebook di nuyu ñi képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan right now on Facebook. Yaa xam sa oto nga nekk, yaa xam foo munti nekk di ñu seetaan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu waa Europe, képp koo xam ne yaa ngi Europe di ñu seetaan, ndaxte ñooñu right now comme niñ ko xamee rek, confinement, ñëpp a ngi toog benn place, liggéeyu, ñëpp a ngi seetaan li nga xam ne mooy TFM. Ma leen koy nuyu képp ku nekk Europe, su fekkee yaa ngi Asia, su fekkee ne yaa ngi America, maa ngi lay jox a big, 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 big shout out from man ak Madiop Peex. Waaye di nuyu Gambia, di nuyu képp koo xam ne Gambien nga, wherever you are, maa ngi lay jox a big shout out and di la wish a very, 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 I mean a very, very happy New Year in advance. Inshallah in couple of hours ñu dugg si 2021 bi nga xam ne man am naa ci yaakaar, te foog naa ne ñu bari bari am nañ ci yaakaar, ndaxte 2020 moom dafa nekk At la boo xam ne daal maara day taali, waaye di sant Yàlla rek, comme Yàlla daf ñuy may ñu fekkee ko, ñu fekkee nañ ko, di ko ñaan rek ñu fekkee ay at yu bare bare.
Xanaa damay nuyu sama benn xarit rek boo xam si ne ñoo ndekkee doon léegi maag moom, muy Binta, di nit ku baax a baax koo xamante ni tarfakala mi ngi foofu ca fa nga xamante ni mooy Centenaire dina seetaan, ak doomu ndeyam, xaritam Awa, moom tamit nekk nit ku baax a baax. Ñoom ñaar dañoo nekk samay xarit, Awa Cissé, ñu nekk samay xarit, nekk ay nit ñu baax a baax ñoo xam si ne référence lañ ci dëkk bi. Waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Aji Thiam Seydi Hamdan, di sama nit, di nit koo xam si ne émission seetu bi du ko tardé benn yoon, benn yoon. Di nuyu bu baax a baax samay benn yaay ju baax a baax, Awa Gueye, sama yaay joo xam si ne kenn la ci man, sama bàjjan sax laay wax, sama bàjjan la, kooku sama bàjjan la, sama lépp la. Su ma doon dem Paris, këram laay nekk, muy sama bàjjan Njooxa Ndaw, Njoopa, sama bàjjan Njooxa Ndaw mu baax moom nga xamante ni képp koo xam si ne artiste nga te nekk Sénégal rek, xam nga kan mooy Njooxa Ndaw. Moom la Youssou Ndour wayoon woyu rëy wa. Waaw, wooye ni ko Njooxa Gay di Ndaw.
Lu mu wax si woy bi?
Njooxa Ndaw mu baax mi nga xamante ni tarfakal la, Sénégal gépp xam nañ ko, xam tamit tarfakal la ni mu doon jàppale artiste sénégalais yi foofu ca fa nga xamante ni mooy Paris.
Mu ngoog. Again, tey li ñuy def rek, comme dañ leen di may ambiance bu bare bare bari, xam naa Mia daf ñuy préparer another clip rek. Su fekkee ne amul ku nekk si ligne bi pour ñu may ko xaalis, su fekkee ne am na ku nekk si ligne bi léegi léegi nii mu woote. Te bu leen fàtte, li fi nekk yëpp yéen yéen a ko moom. Bu dee bagage la ak lu munti ndak, bu dee matériel la, whatever it is, dimanche incha Allah Pape Cheikh Diallo dina fi nekk, may leen li nga xam ne. Continuer leen di woote. Boo leen wootee benn yoon ñu may leen xaalis, bu leen stop, keep calling, continuer leen di woote, ndaxte mun nañ leen a woo, mun ngeen a woote waat again, mun ngeen am the chance of winning li nga xam ne, I mean, du winning, mun nga am the chance of ñu may la, ndaxte joué wuñu, dañuy maye. Waaye tamit yéen ñi nga xam ne yéen a nekk on social media, Facebook, bu leen fàtte, yéen tamit mun ngeen cee bokk. So keep calling. Fekkee ne yéen a ngi seetaan on YouTube tamit likewise, Instagram likewise, lépp pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Bu dee amul ku nekk si line bi léegi léegi nii, ñu dem seetaan ni another clip, ñu dellu si rek, dañuy waajal 31 décembre. Man sama 31 décembre ma jóob peex. Bu ñëwaatee ma wax leen man nan laa war a def, lan laay def sama 31 décembre, te bëgg naa ñëpp.
La nga war a def nag moom la ñëpp yi xaar. Waaye Awa Gueye, dinaa la wax ñaari baat.
Waxal gaaw.
Ku ko mën ak ku koy jéem bokkul de.
Luy loolu?
Ma ne ku ko mën ak ku koy jéem bokkul.
Foo teg loolu yow?
Xanaa télévision Futurs Médias dafa dóor karawaas gi, labbali naaru góor bi, jiitu na leen. Gaa yi toppandoo rek lañ fi nekkee.
Mais léegi wuyu ma, loolu dafa jar a wax sax.
Toppandoo dong mbay lañ fi nekkee, waaye mat yaa ngënte ca law ba te yàllaay maalaw.
Ok, am
mat ya.
Xaw ma loolu la.
Ñu nga gënantee ca law ba te yàllaay maalaw. Yàlla noppi na. La muy def, def na ko ba pare, kenn mënatu ci dara.
Dëgg.
Bu jaan wati soo ba dem na nga topp ci wati su jaan bay dóor, dan naan kii ci yar si jaan dong la toppi dóor, waaye jaan ji moom dem na ba pare.
Sànq Sànq rek ñu ngi ko doon wax fii nii, nee naa leen kii di Youssou Madjiguène Ndour, saa yu defee dara, macha Allah, ñeneen ñooy ñëw topp si gannaaw loolu.
yëf yi fii la.
Ça veut dire que he's a trendsetter, dafay Nit ñi yoon bi.
Parce que li muy def a baax. Li muy def a baax.
Su xàllilee nit ñi yoon bi nag, kuy def lu baax nag.
Waaw, fi ñu toppandoo ko.
Ñëw rek toppandoo.
Il faut ñu toppandoo ko si rek soogi te moom créé rek la fi nekkee.
Thank you.
Créé la def de. Moom toile fa kal la toppandoo yëf fi kenn, day créé, ñëpp topp ci ginnaawam. Loolu nag mooy njiit.
Dëgg la.
Boo jiitee ay nit te ñëpp def la njiit, da ngay fexe wane njiit ga. Président Youssou Ndour daa wane njiit gi mu doon.
Dëgg la.
Jëlul yëfi kenn. Moom ka day créé ba pare, nit ñi jël, mu ni miix ba ñu jël.
Waa, noonu la.
Kenn du ko si
ñu dem tey boo xoolee tey Mia daf ñu yóbbu international ba mu jeex tàkk, maanaam li ñuy waajal daal moo rek.
Ma Saint-Louis.
Ma def lan?
Yow teel nga tànn, doo xaar ba ni la tànnal.
Ma tànnal Saint-Louis, sama dëkk. Est-ce que xam nga man waa Saint-Louis la?
Daa teel a tànn, daa teel a tànn.
Moo tax nag ma bëgg la.
Man je suis Saint-Louisienne.
Moo tax ma bëgg la.
Boobu français bi jub na.
Waa, jub na.
Good. Léegi pare nga? Pare nga?
Pare naa, waa.
Léegi ñu laalandoo, xool, damay laal Saint-Louis ak façon. Gisoo ma?
Waa.
Yow nii laa la koy laalale. Xanaa bëgg nga?
Bëgg naa, neex na ma.
Wala ma koy xaar nii.
Yàlla na Yàlla
Good.
Waa.
Okay. Saint-Louis, where are you? There you go. Saint-Louis. Pare nga?
Waa, pare naa.
Sama mbokk Saint-Louisien bi, ñu dem.
Ñu dem, waa, ñu dem.
Lii. 5, 4, 3, 2, 1. Eh!
100 000 francs.
100 000 francs la nga am.
Damay jubilé, kontaan naa.
Yow kontaan nga? Eh, dégguma la de.
Kontaan naa trop.
Dégguma la de.
Kontaan naa trop.
Léegi xoolal ma sa téléphone, lan la wax?
Téléphone bi.
Ah. Woy, demal ma message. Mbaa code bi guddul?
Xaaral ma xool.
Mbaa code téléphone bi guddul rek?
Waa, ñëw na.
Lan lañ wax? Liiral ma gaaw.
Vous venez de recevoir 100 000 francs.
Léegi man xam nga la laa bëgg nga def si 100 000 francs bi.
Waa.
Jëndal lu la neex, waaye wuy ma.
Waa.
Jëndal ma benn Coca Cola rek, teg ko sa table.
Noonu lay def, xaar Youssou Ndour nag, xaar ga.
Jeex na. Xoolal, yow da ngaa dégg. Yow da ngaa dégg.
Damaa dégg, gis nga loolu, waa Ndara mel noonu.
Waaye yow, oh, waaye thank you so much. Waaye yow man su ma nekkutoon waa Saint-Louis, lu may doon?
Yàlla ma Yàlla mooy xolu muñ rek.
La léegi wuyu ma. Ma Jóob man
Man daal Mia, yàlla na ma Yàlla mooy xolu muñ.
Muñal rek. Yow waa fan nga?
Moom kay moo tax ma di ko ñaan Yàlla.
Yow waa fan nga?
Man.
Ah.
Xanaa waa Peextaal.
Waa Peextaal.
Waaw.
Ah, sooy dem Saint-Louis fooy jaar?
Peex.
Ah, jeex na nag. Ah, Saint-Louis daal ah moo ko yor.
Waaye c'est que waa Saint-Louis njëwale gi nekk ci ñoom, man loolu ma jommal fi mu toll nii man mbay. Moo tax may ñaan Yàlla mooy xolub muñ rek.
Mais da nga koy laaj sa patron, tonton Youssou.
Waaw.
Lan la wax Ndar Géej?
Waaw, Ndar Géej day.
Man mi jógee ba Gambia dem dëkk Ndar Géej. Tamit xam nga man damay dundee sama li nga xam ne mooy 31 décembre.
31 décembre. Dundee sa 31 décembre.
Mooy lii ci gannaaw li ngeen di gis ni Coca Cola. Man nag du ma sax jënd benn butéeli Coca Cola, damay jënd carton Coca Cola, teg ko, ranger ko sama table, toog def sama décoration, def sama lépp, toog nag xaar ki nga xam ne mooy the roi du mbalax.
Fa la dëgg ga nekk.
Waaw, he's the lion, he's the king of li nga xam ne mooy mbalax. Kooku nga xam ne he's the true pan african bi nga xam ne du ñu entertain rek, waaye daf ñuy jàngalaale tamit. Man li ma jot a jàng si 2020 bi ma gis Youssou di ko def mooy dafay indi famille yi, boole famille yi ñu toog, ndaxte téléphone yàq na suñu relationship ñun entre famille, waaye daf naan kaay leen toog ñu baal ñu happy. Kon li nga xam ne mooy unite bu muy indi si famille, surtout 31 décembre, man loolu lu ma neex la. Ba pare nag da ngay def zoom rek, toog nga sen nga ñu lay wone sa kër, Youssou di woy. Waa lii musul am.
Ma ni bu géej sàmbaraaxee lu ne tëpp, waaye kenn ku ne boo tëddee ba xaaju guddi gi xam nga kan mooy sa baay.
Man damay réer.
Ma ne bu géej sàmbaraaxee lu ne tëpp.
Dëgg la.
Waaye ku tëdd ba xaaju guddi xam nga kan mooy sa baay.
Yow waxaal lii waay.
Barke Rasulaay, Sénégalais yi xam nañ ni ñoom Youssou leen di bégal.
Dëgg la.
Te bu 31 décembre Youssou leen di toog jàkkaarloog moom.
Dëgg la.
Parce que xam nañ li Youssou maa def ci ñoom. kenn mënu ko def ci ñoom.
Lan nga ma waxoon ni Barack Obama bi mu ñëwee lu mu def?
Ça veut dire que xam nga Xam nga di la bégal ba pare. Di la bégal ba pare, jàppee boppam comme yow. Boole ko li nga xamante ni mooy sa naqar. Ci biir bégal gi mu lay bégal, mu di la kaasal say naqar yow. Mi jàkkaarloog moom, yow mi sénégalais.
Wallaay.
Mu ñëw far ak yow. Di la kaasal say naqar, di la waxal say doléance, di la ci bégal gi mu lay bégal de. Te bu ko neexoon dem ci bégal gi képp.
Dëgg la.
Waaye da lay bégal plus que di la kaasal, plus di la waxal lu baax, plus que di la nuyuwaale. Te bu ko neexoon toog ci télé bi, nit ñee ko waroon daw di wër, mooy jël téléphone bi di wër nit ñi.
Ndeysaan.
Di nuyu nit ñi.
Oyof.
Ça veut dire que oyof boobu ak générosité boobu ci Youssou lañu gisul ci fenn. Moo tax ma ne la bu géej sàmbalaaxee lu la tëb. Waaye ku tëdd ba xaaju guddi xam nga koy sa baay.
Soo lambee daj sa njëgënaay.
Xam nga koy sa baay.
Thank you very much.
Ah, xam nga sa baay.
Kon Man Awa Gaye, Madio Peex ak sénégalais yu bare bare, gambien yu bare bare, aduna sax laay wax, am ñoo xam ne sax dégguñu olof, ñu ngi xaar ki nga xam ne mooy the king of mbalax, nga xam ne 31 décembre incha allahu rabbi dafay ñëw seeni biir ay kër, seeni biir ay saal, wéttali leen, ngeen happy. Su ko defee nag man moom nee naa leen du ma jënd benn coca, carton laay jënd teg, ndax xam naa ne Pedre Ndiaye ak madame Ndiaye ñu ngi ñuy xaar bu baax a baax a baax.
Bilaay wallaay.
Waaye Fatma tamit mi ngi waaj 31 décembre.
Réer.
Waaye est-ce que xam nga Mia Ndour nee na moom est-ce que du jënd conteneur yi kii ndax mu séddaale ko?
Conteneur?
Coca xanaa.
Coca Mia.
Mia.
Ah.
Waaye yéen Mia jonge bi ci moom.
Mia de bu jëndee Nel Mia bu jëndee conteneur bi na ma ci wàccee ñaari carton la ñett.
Mia doo ma may tuuti.
Mia, dimbali ma rek boo jëndee carton.
Mi ngi lay Wayaanal mi ngi wayaan Mia.
Mia, madame Ndour mu baax mi, yow daa soo jëndee conteneur rek wàcceel ma sama kër ñaari carton la ñetti carton.
Waaw, xam naa rek Mia daf ñuy daal di ñamalaatal tuuti rek ci li nga xam ne mooy roi du mbalax bi nii.
Clip bu neex.
À part clip bi, balaa clip bi di ñëw, Mia, nga ñamal ñu tuuti rek si bande annonce bi nga xam ne moom la Youssou di waajal. Su ko defee xoolal nga enchaîner ak Hello may ma li nga xam ne mooy publicité bi ñu def léegi léegi di waajal 31 décembre, mooy suba incha allahu rabbi, ndaxte instant bi soo génnee si mbedd bi embouteillage bari na, jigéen yaa ngi daw gaaw di dem nduggi, ñu ngi fexe teel a jënd li nga xam ne mooy seen ay yëf. Pare nag dem toog Coca sax soo leen di xef day ñàkk.
Ak les super étoiles ñoo ko def. Kon dama koy wax, le grand bal day ñëwaat, waaye ci beneen anam. Le grand bal virtuel la ñu koy wax ren. Waaw kay, ndax.
Ren rang jënd billet amul, dajale mbooloo amul. Li ko waral moom mooy le coronavirus nga xam ne Youssou tàyyiwul benn yoon ci dañu ci sensibiliser. Youssou nag nee na du leen bàyyi benn yoon ngeen wéet, nee day bokk ak yéen ambiance su grand bal. Di ngeen mel ni yéen a ngi biir CICES le 31 décembre à partir de minuit. Mën ngeen a participer ci grand bal bi ci kaw ngeen envoyé ay vidéo wan ñu ambiance yi nga xam ni mooy am ci seeni biir kër via Zoom. Le lien sera disponible sur les réseaux sociaux. Youssou Ndour vidéo yi ci gën a rafet mu daal di koy jàllale ci grand bal bi, waaye fekk mu am butéelu Coca-Cola 1 litre ca kaw table ba. Eh way Samba, mën ngeen ko envoyé suñu numéro WhatsApp 76 882 45 26. Youssou Ndour ànd ak le Super Étoile en direct sur la télévision Futurs Médias, waaye sur ses plateformes Twitter, Instagram, Facebook ak YouTube. Le 31 décembre à partir de minuit, Youssou Ndour ànd ak waa Coca-Cola ñu may leen le grand bal. Et Youssou yaa ñu ko tàmmal way mu neex ñu bégee. Le grand bal virtuel bu mu neex a neex a neex ba ngeen fàtte ni Coca-Cola moo leen ko may.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd mi, janeen naa yoonu cinéma yooyu amal fii. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne ma xëy janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni nuyoo. Léegi wax ma njëriñu la wër boo ci newul. Maa ngi lay woon ndax dégg nga ma wala gis nga ma. Bépp xibaar bu ñu ma sa wax xalaat naa la ci bés bu ne bu ma xëy janoog yow, yow nga di ma ree. Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel bu set mel ni nuyoo. Xam naa ni sa lépp doy na ma, bébé. Gis naa sa tàkkande ci say bët, bébé. Yéeme na ni ma la namee, donte xamaguma la, man weet naa. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay bere berem yow rek, yow, yow rek. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay bere berem yow rek, yow, yow rek. Ita mu bëgg la, taamu la, tagg la, wane la fu ne. Dafa laal fonk yelloo nga ko déggi. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay bere bere yow rek, yow, yow rek. Lu waay amul, sa waay da ko amul. Yàgg yàgg bawul tooro. Lu yàgg lool, lu yàgg dëgg la woo.
Ca Gambia, chéri Seydi Badara Mbay ca Gambia, chéri Ami Mbay, su ngeen xewlee ma ñëw ko mel ni man dik yéen a sàlloo joxe du ngeen dikk le
Dëgg la. Mbaye, li mu wax noonu dëgg la. Nee na ñoo sàlloo joxe, dëgg la, ndaxte ku xam Gambien xam Gambien si tabe, ku xam Gambien xam Gambien ci yéwén, ku xam Gambien xam Gambien si xol ba rafet, waaye tamit ku xam Gambien xam Gambien nu mu bëggee Sénégal. Lépp loo xam ne dafa ànd ak Sénégal, Gambien bi bëgg na ko lool, mu jaral ko lu nekk, ndaxte lu nekk da siy jiital sénégalais bi, ndaxte dañuy xool sénégalais comme kilifa, ndaxte comme soo xoolee diggante Gambie ak Sénégal, Sénégal daal di wër Gambie ñetti yoon. Kon def ñu lu dul Sénégal ñu jox leen seen cër parce que ñooy kilifa gi.
Ñooy kilifa gi, loolu dafa nekk ànd.
Lii da laa wax man, xaw ma nag yow doo ko gisee.
Te loolu nga wax te Bay.
Ah, noonu la. Dama waaru man sax.
Awa Gueye de, barke Serigne Bamba, yàlla ma yàlla mooy xol muñ. Xam naa ne boo nekkoon géwal. Boo nekkoon géwal.
Day am cat. Cat.
Cat ngay am. Billaay wallaay.
Billaay, baax na nii rek.
Mais baax na nii, nii baax na. Nii nga ngéwal nii. Baax na, doy na sëkk. Bu ci doog leen mbay. Boo ci doolee leen rek, mën naa génn plateau bi dema ci la fi. Xam nga Sénégal ak Gambie, Awa Gueye, benn lañ. Benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Mia waxaatal.
Souvent Souvent lu am Sénégal, ah, suñu paree, waa Gambie dañ koy bëgg.
dégguma. Nee na yaa ma jalis.
Dañ koy bëgg. Maa ko jalis moos. Bilaay maa ko jalis. Waaye jalis gi ma ko jalis, man dafa dem ba fi mu nii sax moom deretam moo raw sama deret man. Man te loolu xam te maa ko jalis de.
Mais léegi Dag maa jalis.
Loolu est-ce que mën naa ne? Waaw.
Pape Cheikh Diallo di ma pikiir chaque jour moom.
Waaw.
May gën a ràngati ko xalaat.
Yow kay maa ngi doon xam.
Aba di ma jox comprimé fele.
Yow maa ngi doon xam. Yow ñett yi
Te pareegu ma de, su ma waree lim.
Waaw.
Damay bañ mu kii.
Yow wax nga dëgg. Golo ñaawul bàyyi ba
Bouba Ndour coach ma, waaye mi yandu tamit du bàyyi sama nopp parce que yu neex yëpp fii la koy wax.
Mani.
Te yow doo ci dégg dara.
Mani golo ñaawul bàyyi ba la nuur. Maa ngi doog a xam li tax nga mel nii. Golo ñaawul bàyyi ba la nuur. Yow nii nga mel noonu rek nga war a mel.
Ah.
Waaw.
Léegi yow,
koo bokkal plateau Pape Cheikh Diallo. Koo bokkal plateau Aba.
Ah.
Koo bokkal plateau Mojo Peex.
Léegi nag Léegi nag.
kuy wax sa noppi Miya Ndour. Kan moo lay course Bouba Ndour?
Ah.
Soo ngéwalewul tooñ.
Léegi nag xoolal, Lamine Manga laa jógee ko.
Waaw.
Dal si loxo Bouba Ndour.
Bouba Ndour.
Bouba Ndour jox ma Pape Cheikh Diallo.
Pape Cheikh Diallo, waaw.
Pape Cheikh Diallo passe ma Aba.
Aba, waaw.
Aba passe ma la yow.
Waaw.
Miya Ndour di wax fii.
Waaw.
Nu ma def ba du ma mel nii.
Moo taxit yàqu nga. Moo taxit di day mbay yàqu nga.
Fatma si côté bi.
Fatma man.
Xayaati ne le.
Fatma de, Fatma sax de moom xam naa ngéwél tuuti, waaye ngéwél ko tuuti rek, waaye xayaati moo ngéwéle kay, yaa ngi doon wax ci.
Pedre Ndiaye foo ko bàyyi?
Xayaati nag.
Ah.
Foo bàyyi xayaati?
Génneel ci xayaati, waaye Pedre Ndiaye foo koy bàyyi?
Mënuma génn ci Xayaati.
Waaw, mu nga.
Xayaati démb tendance sama tendance goo xam si ne ku nekkul géwél doo ko tendance nit. Bàyyi ma man, kenn du xayaat. Yow yaa ngi doon wax li lay pël bi, kooku la jàngal.
Waaw.
Xayaati moom moo la jàngal.
Waaw, mu ngoog Madio, comme niñ ko waxee rek, on the 31st of December, loolu mooy suba incha allahu, couple of hours rek moo ci des. Comme ni ma taseeg jigéen ñu bari, ma xam ñu bari bari ñu koy waajal Europe fu nekk, ñu ngi naan ñoom dañuy xaar the king of mbalax, ndaxte ñoom xam ne Coca Cola fa la soqee ko, fa la fekkee baax. Ñu ngi jënd depuis boobu ba tey, ñu ngi koy teg seeni ay kër. Ñoom sax dañu ne am na ñu ma ne sax ñoom seeni ay doom ku nekk dafay gàddu benn butéeli Coca. Xanaa loolu dafa neex, boole ak ay reer, boole ak ay dressing, dressage yi nga xam ne dañ koy def. Lii dafa nekk loo xam ne musul am, is the first time nit ne la toogal sa kër ma ambiance la, toogal sa kër ma ñëw ànd ak yow ak sa njaboot. Loolu doyul, mu ne njaboot dina ñëpp booloo nekk benn, delluwaat si suñu maam yi luñ ñu daan ni ñu yaree.
Waaye leen laa xam ne Corona yàq na loo xamante ni ci àdduna, xaw ma kañ la ko defaraat.
ñu toog as a family.
Xam nga ni jour 31 décembre rek mbay nga def sa ensemble costume bu baax. Jàkkaarloo Youssou Ndour fii ci
Comme yow costume bi nga doon waajal, xam nga sànq ba tey maa ngi bëgg a wax. Mu mel ni rek danga maa xaw a kii.
man Waajal costume man.
Ah, yow daal ma Mia, Mia, wuyu ma Mia, xam nga kii lan la bëggoon a sol? Getzner. Xoolal, dañ ko yónnee Getzner, mu ne dee dina sol Getzner. Ma ne ko léegi Getzner bi danga koy ñaw chemise, nga teg def ko cravate, def ko ak chemise xanaa.
Man naa ne ni sama benn xarit bu baax ndeysaan bu jógee France mi ngi may seetaan moom. Du ma nee na Nee na bu ma tudd turam.
Tey ngaa remercier Fatma. Tey ngaa remercier Fatma mi la xettali tey.
Moo ma jox Getzner yu rafet yooyu ñu ma sañse ko.
Tey ngaa remercier Fatma.
Waaw, Fatma de, gis nga chemise yu baax yi.
Xanaa.
Moo fi jaar, waaye dama tendance. Xam nga lii tax di dugal sama ku baaxul, parce que fi mu doon Adama ba xam ma lépp. Su ma waxee lii nga wax léegi. Mbuub Alaaji Baata Kaani Samb Assane Maroxoy Kuma Njàngaan, Ablaye Naar Samb, ak suñu baay, suñu maam ju baax ji Pape Mansour Mbaye. Ñooñu ñoo teewoon seen teranga, ñoo teewoon histoire Sénégal. Daan nekk ca rajo Sénégal di wax nit ñi ñooy kan.
Ndeysaan.
Kenn ku ne ñu wax la fa nga bokk.
Ñu yiw.
Su la jàppalee Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh.
Macha Allah.
Da nga naan kii rek lañ xam.
Ndeysaan.
Ñu jàppale sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, nga ni kii sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma rek lañ la xam. Ñu jàppal la sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, nga ni kii moom rek lañ xam.
Ndeysaan.
Kun la jàppal ci réew mi, nga ni foofu lañ bokk. Ñu jàppale Alaaji Djily Mbaye ci Louga, nga ni kii ñii Alaaji Djily Mbaye rek lañ xam.
Macha Allah.
Kun la jàppal ci réew mi rek, soo wëlbatikoo da ngay daal di xamaat sa bopp.
Macha Allah.
Aïda Samb mi nag foofu la soqi koo.
Ndeysaan.
Te nag kéwal du tëb dem jëbët.
Mu ngoog.
Gaynde du jur xar, du jur bëy.
mu nekk di si def Di si def lu rafet nag.
Gaynde gaynde rek lay jur.
Dëgg la.
Su mënul, su wayul tem, wayul nit ñi mën a dégg, dinañ ko ko laaj. Kuy sa maam Samba Jabare Samb dong doy na way.
Waaw, loolu rek doy na way. Man tamit ma daal di woyal ki nga xam ne mooy madame Diatta, envoyé ma samay photo ak samay vidéo, buggum am ak yow benn problème, ndaxte sama bopp tey dafa rafet, dafa jekk comme d'habitude ni nga ko daan defee. Dama kontaan lool sànq ba tey mi yaa xaw ma ndax bàyyi nga ma xel, maa ngi naan nii rek. Affaire bi musuma si am problème sama kanam, waaye dafa rafet rek, may naan nii rek. Gisoo ma may salax nii rek, naan nii rek. Madame Diatta moo jaar si bopp bi, dama kontaan lool. Waaye samay photo ak samay vidéo, s'il te plaît, envoyé ma ko. Noonu rek may wish a very happy birthday in advance si Amina. Amina ki nga xam ne soo fa demee, xoolal suba boo fa demee, moo lay toppatoo, defal la ndékki, defal la lépp. Mooy waajal anniversaire am Friday, incha Allahu, le premier. Kon dañ koy anticiper rek. Xam naa ne nag nee na Grand Théâtre la jëm, xaw ma koy tëgg. Amina mi am na melokaan. Noonu rek may wishaale happy birthday in advance si ki nga xam ne mooy Nabu. Nabu bi nekk fële ne la chez Amif Hair and Spa. Nabu moom xale bu baax la, xale bu am jom, koo xam ne liggéeykat la, ñëpp xamee nañ ko liggéey bi nga xam ne moom lay def ak diiñ bi nekk si moom. Kookoy Nabu. Yow dama lay ñaanal nga dund lu bare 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 bare, nga changé ji ko nag, am nga melokaan.
Ah, dama nuyu sama benn bàjjan bu baax a baax, muy soxna maam Xari Mbàkke mu Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke, sama bàjjan, sama xarit, di nit ku baax a baax. Tubaar fakalla, macha Allah, maa ngi koy nuyu sama bàjjan boobu, waaye di nuyu bu baax a baax a baax a baax tamit sama beneen bàjjan, ñu koy wax soxna maam Say Mbàkke mu sëñ Cheikh Say mu sëriñ Soyibu mu Cheikh mu sëriñ Bamba. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama bàjjan yooyu nga xamante ni samay bàjjan lañ, samay xarit lañ, bëgg ma lool, di ma teral saa su ne. Ma di leen nuyu baax a baax, soxna maam Say Mbàkke ak soxna maam Xari Mbàkke mu sëriñ Mourtada, sama ñaari bàjjan yu baax yooyu, maa ngi leen di nuyu ñoom tamit bu baax.
Léegi yow dañ laa teral, léegi yow ki nekk si line moom ngay jël léegi, nga daal di dox ne dem teral.
Dox ne daal di koy teral. Ko allo, ku nekk ligne bi? Kuy fëgg kana?
Hello.
Allo.
Hello. Waa soxna si, man lu ma wër na soxna la sax, soxna si, sama xarit bi. Ah, dem na. Ki war a woote léegi léegi ni wooteel gaaw, ndaxte maa ngi jël Appel nii, ndaxte xam naa ne am na enveloppe boo xam ne macha Allah dun na fii de, xaw ma ku koy tànn nag.
Ñu may ko ci xaalis bi.
Waaye soo ko tànnee daal, xam naa ne daal sa 31 décembre suba incha Allahu dina ala daw mi. Xam naa ne doo jënd sax ay carton, da ngay jënd li mu yaa nar a jënd.
Ah, mais conteneur day ku ko jënd ndaw naan bay bëgg a dee. Xam naa ne ku ko jege moom da nga naan.
Est-ce que day dem du dem si SOS bi tamit jox la joxaale leen?
Ah, dana war de. Non, mais conteneur moom ku jënd, mën ngaa jox ñu bari.
Nduur la sant nag. Waaye léegi continuer leen di woote comme si numéro bi ni ngeen ko gisee noonu si screen bi rek, 88 628 20 20, 88 628 22 22, waaye 88 628 65 65 ak yeneen numbers yi nga xam ne mi ngi noonu si seen écran. Woote leen gaaw, dama bëgg nit dugg léegi léegi nii nag. Bu ma sañoon mu doon jigéen nag, ndaxte 31 décembre bi jigéen yi ñu ngi siy waajal lu ala daw mi.
Góor ñëpp lu ñuy fere nag. Góor ñëpp lu ñuy fere.
Mais yéen boo leen ñu joxee.
Ñooy joxe reer.
Waaw, boo leen ñu joxee.
Ñooy joxe ngeen solu.
Mais ba tey loolu seen da ngeen ko war a def.
Ñoo leen yóbbu ngeen lekki.
Waaye ñun dañuy mottali.
Yéen lépp ñu na.
Ñu mottali nag, des fois ñu mottali.
Mot loolu mottali.
Moo Yow, yéen.
Yéen. Ñii mottali bëreetul de.
Ah.
Li sama papa doon wax, soo pire mbasin riche pire nit pire bëreetul, waaye jigéen pire yuy mottali bëreetul de. Maa ko wax deman peex.
Hello, am na ku nekk si ligne bi.
Nan ko jël ba pare. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, soxna si, na nga def?
Lay doon.
Maa ngi fi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Soxna Fall. Di wootee Parcelles.
Soxna Fall, ana waa Parcelle?
Parcelles ñoo ngi fi rek.
Ndeysaan, Parcelle de am naa fa sama xarit bu tudd Soxna moom tamit.
Ah.
Am naa fa sama benn xarit bu tudd Soxna.
Ah, am nga fi mbokk fii nii?
Waaw, sama xarit, sama benn xarit bu tudd Soxna.
Ah, sa xarit fii nii.
Waaw, bu tudd Soxna. Ak sama benn xarit bu tudd Mama Anne.
Mama Anne.
Ak sama benn xarit bu tudd Sophie.
Ndeysaan, ñoom ñu ngi Parcelles di baax rek.
Madio, mayal kii gaaw.
Yow loo bëgg? Da ngaa bëgg ma may la fii xaalis wala ma dem fee, ma dem ci région yi?
Demal ci région yi rek.
Cey yow, xaalis bi nekk nii nga am, demee ci région yi. Yàlla naa dem ci région yi rek nga am 2000. Yow 2000 laa lay may soo demee ci région yi.
Loo may may?
2000.
Eh, lu bari la lay may. Yow tànn région bu la neex.
Yow ma bëgg laa may ci enveloppe yi nga ma demee ci région bi, 2000 laa lay may.
Eh, loolu noonu déedéet, déedéet.
Waa léegi soxna, yow soxna, ban région nga tànn?
Sama décembre bi neex.
Sa décembre? Sa décembre da ngaa bëgg mu?
Pour 31 bi neex.
Day neex sax. Ay waay, tànnal xale bi.
Waa léegi yow ban région nga bëgg?
Tànnal ma région rek.
Ah?
Xoolal ma région rek.
Yow Fexeel ndax ba tànnal ko région bu.
ma xoolal la région. Léegi ma tànnal la.
Waa, tànnal ma.
Léegi yow comme que Parcelles nga dëkk, ba ma tànnal la région de Dakar.
Waa, Dakar baax na.
Ah, comme que Dakar nga dëkk kay, boo tànnee beneen dëkk da nga bëgg lu neex rek, waaye Dakar nga war a tànn.
Waaw, ok.
Léegi cee xoolal, bës naa Dakar. Ah, soxna, Dakar ñëw na de.
Ñaata la? Man jàkkaarloo ma.
Eh, defal ndànk, da nga war a jàkkaarloog télé bi nag. Foo nekk yow soxna, foo nekk nii? Allo soxna.
Allo, oui.
Waaw, léegi xaaral ma bësaat Dakar nga dégg, xoolal. Yaa ngi may gis ah?
Non, gisuma la, jàkkaarloo ma ak télé bi.
Waaw, léegi bësal rek.
Waaw, bës naa soxna.
5.
4, 3, 2, 1, 0.
Ah.
Soxna, am nga 100 000 francs.
100 000 francs.
Ñaata?
100 000 francs.
Oui, merci beaucoup.
Waaw soxna.
Mais soxna, bul coupé, bul coupé soxna.
Kontaan naa trop.
Soxna.
Allo, oui.
Suba sa 31 décembre looy def?
Oui, dañuy def dîner en famille rek.
Après?
Bu neex.
Après?
Ah.
Bul fàtte Coca Cola bi, dégg nga?
Waaw, jàkkaarloo ak Youssou Ndour.
Waaw, moo koy bomb de.
Def leen seeni ay sañse, mel na yéen a ngi génn dem resto wala fenn, parce que dañ koy wane si télé bi. Ah.
Ma ne doon ne dañuy def neexal ko, message bi ñëw na sax.
Ah, lan lañ wax?
Luñ ci bind?
Vous avez reçu, vous venez de recevoir 100 000 francs.
Ëpp na, xoolal.
Oui, kontaan naa.
Dawal gaaw nga dem defi lu la ne. Happy New Year in advance. Waaw, Madiop, foog na moom dem na.
Mu nekk soxna nga gis teraanga Sénégal yi nag, xam nga lii tuwaar fakala macha Allah, du ay nax, dëgg la, tuwaar fakala macha Allah. Soo wootee léegi si sunu serveur si Numéro yi.
Non, jeex na fu mu toll nii, Madiop. Jeex na.
Mais mën nga ko ne woote.
Mais jeex na pour tey, waaye continuer leen di woote, yes, si yeneen programmes. Go ahead.
Soo wootee numéro bi, saa soo wootee man ñun mën nañ ñëw fekk sa numéro, mën nañ la may salon, mën nañ la may.
Mais bi day continuer.
Mën nañ maye. iPhone yaa ngi fi, xam nga xaalis bi ñu lañuy maye, mais iPhone yaa ngi fi, dimanche dañ koy maye, pare en or bi mi ngi fi, Frigo side by side bi mi ngi fi, bagage yu baax yi, écran am na, écran plat am na, tuwaar fakala macha Allah, tablette bu mag ba nga xamante ni mën nga ci def say études yi yëpp yoo ci bëgg a def.
Bagage yëpp. Frigo bi.
Frigo bi side by side bi sànq maa ngi koy wax. Moom tamit.
Kii bi, flat screen bi mooy écran bi.
Écran plat bi.
Yeah, télé bi.
Yooyu yëpp dañ koy maye.
Yëpp dañ koy maye.
Dimanche yi dañ koy maye.
Salon bi moom déjà dem na. Waaye chambre à coucher bi mi ngi fii nii. Lépp nag pour yéen téléspectateurs yi.
Awa Gueye, man kin may salon bi laa ñëwee.
Ah.
Kin may salon bi laa ñëwee.
Nooy na de.
Yii salon bi moom ku mu nekk sa kër. Ku mu nekk sa kër de bu la neexee.
Ah, ba pare rek li ci gën a neex, xam nga daaw dañu maye woon oto.
Oto, waa.
Ah.
Waaw.
Ren oto bi ñu nar a maye. Eh, yal na ko gi jigéen gañewaat.
Ah, ma yaakaar ne oto amul.
La yow foo ne oto bi ñëwagul, day ñëw, oto day am.
Oto day am.
Yow 60 millions, 60 millions ku ko maye.
Waaw.
Xanaa oto nag.
Ànd ak wéef.
Ah.
Ànd koog wéef.
Loo wax yow?
Ak beneen salon day ñëwaat.
Dégg nga.
Am na beneen salon bu ñëwaat.
Buy ñëw. Xoolal, lépp pour yéen la, parce que dañuy ànd ak yéen pendant 60 days, that is 2 months yoo xam ne dañ leen di may every day, dañ leen di may, te may bi is 24 hours, 24/7 continuously leen, ndax ñu ngi am live, ndax amuñu live ak émission bu mun ci am rek, dinañ leen may. Bu dee sax ñun dañu tëdd di nelaw sax, ngeen continuer di woote, di ngeen am opportunity of am li nga xam ne mooy li ngeen moom rek, ñu daal di leen ko jox. Ma jóob ñu tàggoo rek di la wax ne maa ngi lay wish a happy new year ba déwén incha Allah.
Happy New Year mooy lan? Dee ma xolof mbay.
Happy New Year.
Happy New Year.
Bonne heureuse année.
Waaw, wax ko ci français.
Non yow, mais yow na defal ndànk. Yow sa français ak sama bos a xaw a yem wala?
Waaw.
Wala yaa
Waaye man comme que man dégguma anglais. Musuma dem Gambie, musuma dem États-Unis.
Léegi Léegi ni ñuy waxee happy new year in wolof?
dégguma anglais. Wolof.
Xanaa at mi maa ngi lay ñaan atum jàmm.
Ay ay, géwélal ma ko.
Maa ngi lay ñaanal atum jàmm.
Mbay.
Non, ndokkale du loolu.
Ndokkale lu mu?
Ndokkale ko boo nemee ci xew di woyaan. Boo xew wa nga naan ndokkale. Ndokkale ci bis bi. Waaw, loolu ci xew la koy wax. Mais su fekkee at mu bees mu ñëw, danga naan ko maa ngi lay ñaanal atum jàmm. Déwénati atum jàmm. Waaw, déwénati, waaw kay.
Léegi wuyu ma.
Déwénati, fekkee déwén atum jàmm.
Mais defal naa.
Waaw.
Ndaxte xam nga Mia dafa international, moom dafa dégg français, dégg anglais.
Dégg anglais.
Léegi ndokkale, man si li ma comprendre mooy congratulations. Te mun nga féliciter ku nekk, nga congratulate ku nekk. Ba léegi lu tax yow nga ne ndokkale, il faut que soo ko waxee nit rek mooy wayaan la? Xanaa kon bu kenn xewlee dara ma ne ko congratulations.
Non, waxuma la wayaan, waxuma la wayaan la de.
Ah, mooy la?
Déggoo ma ni la wayaan la. Dama ni la ku am xew, nga ñëw ci moom ni ko ndokkale.
Waaw, loolu mooy congratulations.
Waaw, mooy ndokkale.
Ah.
Waaw. Am na nu ko géwél yi waxee nag ndokkale. Am na.
Ma jëw ba déwén.
Am na nu ko géwél yi ndokkale.
Xoolal ba déwén incha Allah, ma lay ñaanal gudd fan ak wér.
Yow tamit.
Di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi.
Yow tamit.
Yàlla yokk la ba nga yëg ko.
Amiin, amiin waay, amiin waay.
Yàlla continuer di la may ni nga mel nii rek. Bul changer. Am nga yooyu changer nag, waaye bul changer. Ma lay ñaan vraiment, nit ku baax nga.
Àdduna bi daa baaxoo loolu, yenn saa yi di changer da ci baax di. Àdduna bi comme que lii xëble day bari. Te nit du def ful la xëbale rek nga daw. Ndax kuy def ful la xëbale rek nga daw, da nga bari daw.
Ah, xanaa.
Yenn saa yi day baax nga nekk tuuti gaynde. Mun cee ñàkk.
Kon
yow tamit maa ngi lay ndokkeel. Ah, di la ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla, année bi yëpp lu bari ñi ngi koy nekkandoo ma ak yow. Mais wax dëgg Yàlla, nit ku neex a nekkal nga.
Ndeysaan.
Nit ku ubbeeku nga. Nit koo xamante ni amoo benn frontière sa diggante ak man. Te Yàlla def na bi ñu ànd ak léegi xawul la yàgg loolu, waaye maa ngi mel ni ko ànd ak yow ay at yat.
Yow yaa baax.
Parce que dama am awma frontière benn yoon ci yow, ba sa biir kër sax dama fay ñëw. En même temps dañuy partager tout ma ak yow. Loolu nag ci sa mbaax la, ci sa oyof la. Vraiment da nga jóge Gambie ñëw Sénégal rek bokk ak waa Sénégal.
Man fii laa dëkk nag.
Billaahi, da nga ñëw rek bokk.
Fii laa dëkk.
Bokk, mais mënoon nga ñëw xaw a
Je suis Saint-Louisienne. Xanaa loolu jeexal na wax.
Dëgg la, c'est vrai.
Tamit.
Mais mënoon nga ñëw xaw a incarné benn affaire wala dara. Mais yow da nga wax ci sa bopp ba yem ak ñëpp. Ñi ngi lay ñaan Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla bàyyi la ak sa njaboot, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër. Yàlla nga yàgg nga sax tamit ci télé bi, yàgg fi liggéey.
Amiin yaa
Yàlla bàyyi la fi ba li ñu yéene ci yow lépp ñu matal ko ci bi jaay seen am, parce que nit ku baax nga, ko neex nekkal nga. Noonu laay nuyoo ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi yëpp, di nuyu ku ci mel ni Fatma Dara nga xamante ni day jàpp suñ combat. Di nit ku baax, surtout Seydina Mohamed bi. Waaye di ñaanal tamit sama wayjur wu góor muy El Hadji Abdoulaye Mbaye Peex. Yàlla na Yàlla guddalu fanam, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njaboot gi. At mi nga xamante ni moom lañ jëm, Yàlla na ko Yàlla sottee xewal, Yàlla dolli ko wér gu yaram, ndaxte moom ku jara ñaanal la. Moom waxuma la at mu ne war nañ ko ñaanal, mais moom chaque jour doom bu xëyee war na ko ñaanal. Parce que dafa def ci doom loo xamante ni ci àdduna tax na doom xamul kër nijaay, xamul kër bàjjan, xamul kër kenn. Moom doom moom dong la xam. Te loolu moom moo ko def ci ay doomam. Kon moom ñu ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam, mu fekkee at yi ay at yu bare
day tàggoo si année bi nag. Tàgg grand tàggoo lay def.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan bu baax a baax. Waaw, kontaan naa. Di gërëm madame Mbaye nag. Ah, madame Mbaye tamit.
Ah, waaw.
Madame Mbaye tamit maa ngi koy gërëm.
Madame Mbaye.
Ndaxte boo nekkee jigéen ba at mi bees tamit da nga koy gërëm.
Dëgg la.
Te tey jii la ñu mujj def émission, xam naa mercredi day fekk ñu nekk di 2021 bi.
Waaw, incha Allah.
Madame Mbaye, bonne et heureuse année. Sa doom ji nga jur muy Cheikh Khadim, Yàlla na nga dund ba mu la yóbbu Màkka.
Amiin yaa rabbi.
Ku baax la, ku mën a muñ la, ku ma muñal.
Dëgg la.
Damay dem ba heure bu ma neex ma ñëw, mais jàmm ak salaam donc.
Loolu da dafa loolu nag da nga ko war a soppi.
Kontaan naa, di nuyu baax a baax Aline Mbaye.
Loolu nag du looy ndamoo, looy tiitaroo, da nga ko war a bàyyi. Bàyyi loolu, heure bu la neex dem ñëw.
Mais liggéey bi la.
Ah.
Du ci ñun.
Est-ce que liggéey bi kese la?
Liggéey bi la.
Ma Jóob, man mi damay liggéey di.
Bilaay, liggéey bi la.
Ah.
Non, yow bokkuñu ma ak yow liggéey. Xam man damay liggéey télé bi pare dem liggéey bi.
Mais émission bi avant 18 heures lay jeex de.
Nga ni waa déet, man su ma paree télé bi, mais man su ma paree télé bi, man dama yor sama yeneen liggéey bopp.
Ah waaw, xam naa ndeysaan course fas yi rek, xam naa si loolu lay lijjanti. Madame Mbaye comprendre ko waaye Man daal
programme fas yeeg yooyu. fas yi nan leen war a dawee.
Lu ma leer ba leer
Omar Ba Junior nga xamante ne moom laay nekkal di wax waxu fas yi.
Ah, en tout cas.
Yëpp bu ko ne ba dama ba mu di ko segg jaar, Yàlla Yàlla guddalu fanam.
Waaw.
Lu bari su ma guddee moom laay nekkal di wax waxu fas. Yàlla Yàlla guddal fanam.
Yaa ngi boole sa bopp de.
Waxu fas.
Waaw, mu ngoog, nee na waxu fas, kon ñu jàpp ko si waxu fas rek.
Fas rek.
Madiop, thank you so much. Di la jox dig daje ba déwén incha Allahu.
Incha Allah, ba déwén.
Di wax yéen ñëpp, képp koo xam ne mus nga jël sa time benn yoon toog seetaan Télé Futurs Médias, waaye seetaan Awa Gaye wala di béggee Awa Gaye, maa ngi lay wax thank you so much, di la Jaajëfal from the deep part of my heart, di la wax thank you so much. Waaye tamit di remercier ñi nga xam ne ñooy jàpp all the time si sama sañse, si sama sol, si lépp loo xam ne man dama ko war a def ñëw si kanamu télé bi. Ku ci demee ni Amif Hair and Spa, moom mi nga xam ne sama magu bopp la, ndaxte bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Dafa mel ne maak moom dañu bokk ndey ak baay. Xam naa ne sax nee naa ko après da ngay jéem a sant gay, ndaxte faal bi neexul. Amif Hair and Spa moom mu nekk nit ku baax, di la wax thank you so much. Waaye noonu rek may jaajëfal madame Diatta bi nga xam ne suñu taar, sama chéri koko boobu noonu, di la wax thank you so much yow tamit, ndaxte ma la xamee ba tey même face bi laa la xamee, nit ku baax nga, doo yem rek ci di ma defal, ci di ma defaral sama bopp, waaye tamit yaa ngi may conseiller, di ma jàppale bu baax a baax. Ngeen woo ko si coiffure bi ak yeneen ak yeneen si 78 173 61 71. Waaye may jaajëfal sama mag bi nga xam ne Fatma Aydara, bi nga xam ne yow yaa ma ko présenté, ma dem ba mbokku feeñ fa, mu nekk nit ku baax, nit ku yaatu.
Ay mbokk ngeen.
Ah, Chérif la di. Sama tante la sax dak sama ñoom yaay Chérif lañu.
Cey mbay.
Ah, xam nga yow nag lii moo la yàq.
Ah, lu ma yàq?
Da ngay defar léegi yàqaat. léegi wuy ma Yow micro bi fayal ma ko, moom bosam jeex na.
Ah, lu ma yàq? Cey mbay.
2020 moom yow jeexal nga instant bi nii.
Cey mbay.
Mun ngeen koo woo ci li ma sol, ndaxte nag ku la deliveries ne la awa sañsel sañsel sañsel, kooku desel
Et Ndey Kumba xaritam tamit ñu ngi koy bégg waale.
Waaw.
Ndey Kumba xaritam.
Mun ngeen ko woo.
Mi ngi seetaan Ndey Kumba Diouf.
Waaw, Mun ngeen a woo Fatma Aydara si 77 639 99 92 si sañse yi ni décembre bi, comme 24, I mean 31 bi mi ngi jot si nii suba suba suba.
Moo gën.
Daw leen gaaw ndaxte yére yi wàññi na ko pour yéen. Waaye may jaajëfal Human Hair Amif, Human Hair by Amif and Spa for the pedicure ak hair treatment yi may defaral yëpp si 77 633 50 94. May jaajëfal the entire production team. Mia Ndour may teg ngirmande bi, whatever bi si sa loxo, nga jaajëfal ñëpp. Loma ngi nii di sànneeku di taweeku. Waaye ma Jóob may remercier Hayati bu baax a baax a baax a baax, ndaxte nekk na koo xam ne daf may jàppale lool lool lool. Xëy na bu si jàppatoon sax dina ñaaw lool. Nangul ma lu bare bare naka, di la wax thank you so much. Lii bu so ngaari yow dundal dundal ba say may di baawaan.
Lii bu sa?
Lii bu so ngaari.
Cey.